Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara. Seen mbokk la Alioune Badara Wade, di coordinateur Ànd Sàmm Jikko Yi département Louga. Bu ngeen gisee jataay bi ak mbokk yi ñu ko toogal ñëpp, ñu xam ni woote la boo xam dafa jëm ci lislaam, muy bis bu mag boobu ñuy woote ci Dakar, ànd ko Ànd Sàmm Jikko Yi, muy woote boo xam ne dañoo bëgg mbooleem fu nu nit di dégg rek ñu àndandoo ko jóge fii ci Louga, incha Allah, ngir mën a teewe yor-yor googu, muy dimanche bi nu jëm, 20 février. Fii la ñuy départ, incha Allah, ci Louga, buntu mairie. Nin ko bëgg nag moo di ne mbooloo mépp Louga, lu ëpp ci Louga, buñ sañoon ñu ñëw teew, rawatina nag ndaw ñi ak jigéen ñi. Dem bi nag, bis yi nga xam ne moom lañ fas yéenee demee, 3000 francs la. Képp koo xam si bëgg na cee barkeelu ngir dem ci bis bi, 3000 francs ngay dugal. Bu ko defee nga woo borom numéro bi, xamal ko ni da ngaa bëgg a dem. Ñi nga xam ne nag it ñi ngi leen ciy woo fii ba bitim réew, képp koo xam si bëgg nga cee barkeelu ak ci biir réew mi fu mu mën a nekkit, ñi ngi ciy sàkku seen ndimbal, ndax dafa am yu mu laaj te lépp ci liggéey lislaam la. Kon képp koo xam si bëgg nga cee barkeelu tamit, mën ngaa woote ci numéro bii nga xam ne moom lañ leen di jox, muy 76 340 00 19, 76 340 00 19. Boobu Wave la. Bu dee ci Orange Money, mën ngaa def 77 796 98 19. Kon ñi ngi ciy woo mbooloom jullit ñëpp, muy mbir moo xam ni li tax nag bis bi ñu yëkkati ko, Ànd Sàmm Jikko Yi taxaw, danoo bëgg a xeex ngir proposition de loi bi nga xam ne dugaloon nañ ko Assemblée nationale, ñu rejeté ko. Loolu ba tey ci loolu la ñu taxaw, te ñuy fàttali nit ñi ni yi bon yi ñuy xeex, loolu da cee bokk, waaye ëpp na loolu. Ñu sunu njaboot yi, sunu doom yi ak sunu sët yi ñooñu tax di xeex ba li nga xam ne moom lañ leen di faa waajalal ci lu bon, ñu fas yéene ñun taxaw xeex loola. Kon mooy bis boobu nga xam ne mooy le 20 février, di dimanche, ñu war a daje ñun ñëpp ci Dakar. Kon képp koo xam ne si rek loolu yitteel na la, incha Allah ñi ngi joxante rendez-vous, ndax mbir mi dimanche la ca yor-yor, waaye samedi ca guddi bu 5 heures du matin jotee la ñuy départ fii ci mairie bu Louga. Ñu leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.